Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barki Borom Tuubaa. An Abi Musa radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laysa ahadun aw laysa shay'un asbar aw laysa shay'un asbara ala asan sami'u min Allah innahum la yad'una lahu walada wa innahu la yu'afihim wa yarsuquhum. Rawahu al-Bukhari. Abu Musa al-Ashari, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonente bi wax ne: laysa ahadun aw laysa shay'un, déet kenn wala déet lenn, asbar ala asan, di gën a muñ, di gën a mën a muñ bokk, di gën a tarug muñ ci lor joo xam ne sami'u, dégg na ko, min Allahi, ci Yàlla. Innahum la yad'una lahu waladan, innahum, naka ñoom danañu ko askanale, la yad'una lahu, danañu askanale Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waladan, doom, di wax ne Yàlla am na doom. Ca borom bi subhanahu wa taala lam yalid walam yulad, su borom bi tabaraka wa taala jurul kenn, kenn juru ko, waaye am nañu koy askanale ne Yàlla am na doom. Ànd ak loolu yépp nag ci mbaaxuk borom bi subhanahu wa taala akuk mën a muñam moom Yàlla, wa innahu la yuaafihim, moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala ña koy askanale loo xam ne yellul ci moom, da leen di jàmmal moom Yàlla, di leen defal xewal ak tawféex, wa yarsuquhum, da leen di defal itam wërsëg, di leen wërsëgal. Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne das ko war a sellal, waruñu ko askanale lenn loo xam ne yellul ci moom Yàlla subhanahu wa taala, waruñu koo bokkaale, waruñu koo dendaale ak kenn, waruñoo moyit ay ndigalam moom Yàlla. Waaye ànd ak loolu yépp, mooy ki nga xam des koy mooy ay ndigalam, ñii di ko bokkaale, ñii di ko askanale doom, te loolu lépp yellul ci moom Yàlla subhanahu wa taala. Teewul nag moom Yàlla ña koy askanale loolu yépp daf leen di defal xewal, daf leen di jàmmal, di leen wërsëgal itam. Kon borom bi subhanahu wa taala nekkul koo xam ne jaam bi day def lu mu def rek moom Yàlla mu indi mbugalam, déedéet, du fayantoo. Moo tax yonent bi ne ashbara bokk na ci maanaam turi borom bi subhanahu wa taala. Asabuur mooy turam mi sell yu rafet yi, daf cee bokk, asabuur daf cee bokk. Mbokk yi, ñu bàyyi xel kon ci ne jullit yi, maanaam jaami Yàlla yi nga xam ne suñu borom da leen a bind, moom mi nga xam ne moo ñu sàkk moom ñu te ñu koy tooñ ñun saa su nekk, waaye du tee mu ñuy jàmmal, dina wërsëgal, yeexe ci ñun mbugal lool, bal sax li fi nekk mooy amaana mën nañoo jéggal sax li ñu koy tooñ. Kon ñu nit war nañuy fexe di góorgóorlu, di muñ, di jéggale itam, ndax inna Allaha ma sabirin. Suñu borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ne ànd naag ñi nga xam ne naka ñun Yàlla de ànd nañu ñi nga xam ne dañoo nekk ñoo xam ne dañuy muñ. Yàlla kat kuy muñ rek lay àndal, waaye doomu aadama bi ginnaaw ba mu nangoo muñ, roye muñam googee ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne moo ëpp doole lépp lu am doole rek moom moo la cëral. Lu ñuy wax ne am na doole rek amul doole fa Yàlla, waaye doole ja mu am ci nit ñi ba nit ñi man koo tudde doole, suñu boroom a ko cëral loola. Waaye suñu boroom moomu kat saa su nekk nit ñi dañ koy tooñ, saa su nekk dañu koy moy, saa su nekk dañu koy bokkaale, waaye taxul Yàlla dooreem ju bari ja ak kattanam gu bari ga ak man-manam gi man lépp amee coobare joo xam ne itam lu ko neex def, waaye teew taxul suñu boroom di wàcce ci ñun mbugal ñun ñi koy moy wala ñu koy tooñ baa ñu koy bokkaale. Ànd ak loolu yépp sax day mujj suñu boroom di ñu xewale te ñu ngi koy tooñ, ñoo ngi koy moy moom mi ngi ñuy maye may. Kon moy yi ñu koy moy ak bokkaale yépp taxul suñu boroom fayantoo ak ñun, dañoo bàyyi rek di ñu defal ay xewal, di ñu wërsëgal. Kon nag ñun mbokk yi war nañ cee jàngate te ne itam kenn ku ci nekk sa mbokkum jullit wala sa mbokkum doomu aadama lépp lum la mën a def rek war ngaa mën a seet ci muñ googee Yàlla am doole lool, am kartan lool, mën a fay, mën a fayantoo lool, te kum fàttali boppam dootoo ko fàtte.
Waaye mu ñuy xewale ci mooy yiñ koy moy ak lu mën a àndal. Doomu aadama bi kon war nay sedd loolu ba du jàppal moroomum doomu aadamaam lenn lu muy fayantoo ak moom, waaye itam du jël lenn lor di ko jëmale ci mbokkum doomu aadamaam, waaye du jël li ñuy wax kiñaan, du jël li ñuy wax soxor, yooyu yëpp du ko jël di ko def mbokkum doomu aadamaam. Mbokk yi, xadis day xadis bu am solo. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu ciy gën a jàngalaat naka lañu war a dunde ñun ci suñu biir. Xadis bi loolu la ñuy jàngal. Dañu cee misaal nag jëmmi Yàlla ji, ci la ñu jox masala. Nga xam ne Yàlla bu ko neexoon saa soo ko moyee mu rey la, wala saa yoo ko moyee mu teg ci yow mbugal moo xam ne dootoo ko fàtte bu mukk, waaye taxul mu def ko. Kon nag doomu aadama bul ëpp doole nit ki ba tax nga koy wan, bul ëppale alal nit ki ba tax nga koy wan, bul ëppale xam-xam nit ki ba tax nga ko ci not wala nga ko ci jéem a jaay doole wala nga ko ci jéem a suufeel. Waaye itam yooyu yëpp da ci am, bul ëppale kàttan nit ki ba tax nga bëgg ko wan. Mbokk yi, kon dañuy jàngal ne koo tane dimbali ko, ku la tooñ yërëm ko te jéggal ko, te boo ko mënee bul di tooñ, del néew lool ak tooñ, waaye na ngay fexe di jéggale, di am yërmande, waaye tamit du muñ lépp loo doomu aadama def rek na nga ko muñ, te xam ne yaa ngi tooñ suñu borom, tooñ boo xam ni moo gën a màgg te suñu borom mi ngi ko muñ, te moo dàq fayu, moo dàq tege am natt, moo dàq tege lu mën a doon. Kon mbokk yi, loolu mbir la moo xam ne mu mat di bàyyi xel la. Ndax Yàlla moo gën a mën a muñ, gën a tar ak muñ, waaw, munu ku mën a doon nag, waaw. Waaye Yàlla nag day ànd ak ñi nga xam ne dañoo muñ. Kon xadis la boo xam ne dañuy jàngalaat muñ, xam ne lépp rek, maanaam lépp loo xam ne rek nit dala koy def ngay dal ci kawam rek, maanaam lu ne nga askanale ko, wala lu ne nga xawee ko ci turas nit ki, wala nga fas yéene teg ci moom mbugal mu tar, na nga bàyyi xel ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom mi la bind te moom la, amaana yaa ngi koy askanale loo xam ne yellul ci moom, yaa ngi mooy ay ndigalam, te teewul moom jamono bu nekk mi ngi lay jàmmal, jamono bu nekk mi ngi lay wërsëgal. Soo feebaree suñu borom bi subhanahu wa taala dikk ak saafaraam, saafaraal la ko. Soo tumurankee itam mu dikk ak xettileem, xettali la moom Yàlla. Lu man di xew ci jafe-jafe rek suñu borom day dikk ak xettileem, jàmmal la, xettali la. Ah, kon yow jaam bi, yow it war ngay mën a góorgóorlu nag, wax dëgg Yàlla, di am yërmande ci sa diggante ak sa moroomi jaam, dañ di jël lenn lor wala leneen di ko jëmale ci sa mbokkum jullit. Loola mbokk yi lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Yàlla nañu Yàlla defal ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy muñ, waaw, nekk ay muñkat. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon mbokk yi, mel ni xadis bi foofu lay buure, am gi solo moo tax ñu guddal ko sax, waaye xadis bi dafa am solo lool, moo tax daanaka maanaa ba day mën a yaatu lool. Bu ko defee fii la xadis bi buure. Ñu ngi leen di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci YouTube bi, Telegram bi, Twitter bi, WhatsApp bi ak fépp fu ñu mën a nekk rek. Instagram bi itam ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp ci Nourou Darayni officiel. Bu dee ci YouTube bi Nourou Darayni, ñu ngi leen di siyaar ñoom it ñëpp ñu ngi ciy topp, abonné itam ci chaîne bi, di leen jaajëfal. Waaye itam di jaajëfal suñu sponsor bi ñuy gunge saa su nekk jataay bi, mu di Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères, njiit la di Serigne Mor. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it suñu borom barkeel leen comme ni mu barkeele xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye sàmm leen comme ni mu sàmmee alquran, aar leen comme noonu. Mbokk fi la ñuy wàccee kàddu yi ba suba insha allah. In uridu ila al islaha masatu ma tawfiqi illa billah. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.